Nee na Sëñ Tuuba, tur yi nga xam ne da ko wax, waaw, tur yi, ndax tur yooyu bu ci nekk dafa am illa bu tax mu tudd ko, wala laa ne ñoo bokk maanaam.
Moom, asalaamaaleykum, bismillah. Ahmadou Bamba, Bamba dëkk la, ñëpp xam ngeen ko. Ahmadou moo fa nekkoon doon jàngal waajuram, kam ne ko doom bi ngay njëkk a am, waxuma ko waaye ña ca topp na nga ma ko tuddee, dañoo askane Ahmadou yi ca Bamba muy dëkk ba. Ahmadou nag, Ahmadou nan la tuddoon? Ndax Ahmadou Moustapha am na, Ahmadou Mokhtar am na, Ahmadou Bachir, Ahmadou yu bari jeex na. Am na ñoo xam ne dañu daan wax Modou Matar, Modou Matar nag wala Ahmadou Mokhtar la ko wax. Yi daan wax sax Ahmadou Sall, ne Sall la ko wax sa tool. Loolu mooy tur bi ci def laqab la Xaadimu Rasul, ki nga xam ne mooy jëwriñu yonent bi, maanaam le serviteur du prophète Mohammed. Kooku moom maqaam la boo xam ne benn dong la moo ko jagoo. Daañu wax du xam si moom benn lay doon, kenn lay doon ci jamono, waaye nag da ko toog wala wala.
Lekk bi français bi la ko bind.
Waaw, ku ma xam su benn kenn la doon ci jamono, waaye bu fi jógee keneen remplacé ko. Ah, xatmu nee ñu kenn rek lay doon, waaye ñaar woote na ko koo xam ne kenn ki rafet nañ jot moom, ki ci jox na ay, ki ci des joxe na ay preuve yu wóor, moo di Muhyiddin Ibn Arabi. Nee woon na lim Hakim Tirmisi la jiitu, jiitoon Ibn Arabi lu mat 100 at lu topp, moo waxoon ne danaa laaj 300 laaj ñoo xam ne ku dul xatmu bi du ko mën a tekki. Xatmu taw ko, xatmu ko bu ñëwee sama tur lay tudd, moom mu ngi tudd Muhammad ibn Ali. Muhyiddin Ibn Arabi bi mu ñëwee tudd Muhammad ibn Ali, tontu na laaj yooyu ba noppi li ne mooy xatmu. Gannaaw loolu itam nee na joxe na beneen preuve, nee na taxaw na ci kaaba gi, gis kaaba gi mboolem brique bu ci nekk ñëw wër ko delluwaat place ba mu des benn brique boo xam ne place bi dara nekku fa. Nee na moom ci boppam mu gis jëmmam nekk brique bu or wër ko ba noppi dem mëdd place boobale, mu daal di xam ne kon mooy xatmu wilaaya. Mu daal ne binaa xatama Allahu wilaayata fantahat ilayna fa maa xatmun yakunu laha ba'di fa maa faaza bil xatmi allazi li Muhammadin min ummatihi bil ilmi illa ana wahdi. Gannaaw Cheikh Ahmad Tidiane nee na xatmu na, waaye gannaaw xatmu moom gannaaw ñaar woote na ko, xamuñu ku ko ci doon, wala dafa war a mën a doon ñaar, wala dafa war a doon lu ko ëpp. Ulama yi daal nee ñu kenn lay doon, waaye li wóor ne moom kenn mosu koo woote ku dul si Ahmadou Bamba, te yaakaar nañu keneen woote ko Xaadimu Rasul boobu muy jagle boo xam ne moom dong lay doon. Li ma waxoon ne nee na ca njaal bi suñu borom dafa yër wala ca xadim wala kañ la, bu ko waxul xamul kañ la. Suñu borom yër xol yëpp gis mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te gën a sopp yonent bi martaba la boo xam ne ku la ko rawee na la, raw na la faw te dootoo ko jot, mu tànn ko ba mu nekk Xaadimu Rasul, ba tax mu ne tawitu tariqa ko bokkan ci daax yi. Kooku laqab la. Laqab mooy tur woo xam ne mooy tur woo xam ne daal tudde wuñ la ko woon, sa waa tudde wuñ la ko woon, mu am lu muy tegtalee nga def lu tax ñu tudde leen tur woowu. Loolu mooy laqab. Xaadimu Rasul laqab la. Bu fekkee ne am na beneen tur, ndax man tur yooyu laa ci xam, yi ma tudd léegi, bu fekkee am na beneen tur nga wax ma ko seet, ma ci xam ko, ma ci xam dara ne la ne laa ci xamul. Salaamaaleykum.